Julli juum ba fàtte farata ci ràkk bii te yéex koo fàttaliku ba jàll ci ràkk ba ci sës ba rukkoo ca ba siggi, nga xam ne kon fàtte na farata ci ràkk ba jàll ca ba ci sës ba booba fasu, kon du mën a dellooti def farata jooje ca ràkk ba mu ko fàttee. Kon li wax baaniyan mbir mu ngay aji jokk jokk googu mooy da ngay jàpp ne ràkk ba nga bàyyi woon farata te def farata ja wees bokkatul ci julli gi, ba sës ci moom rek na ko wecc taxaw taxawaayam, loolu moo tudd albinaawu jokk. Ni kii ràkk bu njëkk ba ca la fàtte woon sujjóot bi, dem ba ca bopp ñaareel ba baru ko ba siggi door a fàttaliku ne ràkkaam bu njëkk kat fàtte woon na ci ab sujjóot. Kon day jàpp ne ràkkaam bu njëkk bokkatut, limaaleetu ko ci julli gi, ràkkab ñaareel bi soppi ko na ràkka bu njëkk mu jàll nag. Loolu nag na la wóor ni saa yu ko defee rek moom ndolleen mënu caa ñàkk, ndax ràkk ba nga xam da caa fàtte farata daal di koy weccee beneen, faaw ràkk boobee moom ndolleen lay doon. Su ko defee léeg-léeg nag ndolleen li day ànd ak wàññi ci wet. Ràkk bu njëkk mbaa boobu ñaareel fàtte na ca farata te dem na ba ca ràkkab ñetteel ba ba rukkoo ca ba siggi door a fàttaliku ne fàtte woon na farata joojee. Ñu ne ko bu dee ràkk bu njëkk baa de amatoo ko, jàppal ne sa ràkkab ñaareel moo soppi bu njëkk, boobu ñetteel bii nga toll it moo soppikum ñaareel. Xam nga kon ñaareel bii moom amul aw saar, ndax ba mu ca tolloo ca njàng ma daa jàppoon ne ab ñetteel la mu jàng ca faatixe kese, bi mu ko ba siggi rek la door a fàttaliku ne ràkk bu njëkk ba yàqu na, ràkkab ñaareel wecc na ko, boobu ñetteel bii soppiku na ñaareel, te kon ñaareelam bii amutu saar, ndax ba mu toll ci njàng ma faatixe kese la ci jàngoon. Nga seetlu foofu ne ba mu taxawee ca ràkkab ñetteel ba waaye sëggagut, su fàttalikoo ne ràkk bu njëkk ba bàyyi woon na ca farata, nga xam ne kon ràkkab ñaareel ba soppiku na bu njëkk, ràkk bi mu taxaw dim ñetteel soppiku na ñaareel, kon saar wa ak taayi digg ja dara du ko ca raw, ndax ci taxawaay bi da ci daal jàng aw saar. Bu ràkk boobu jeexee mu daldi taaye foofu taaye digg daldi jàll foofu. Kon julleem gi bu àggee ndolleen dong lay am. Ba tey it bu fekkoon ne sax ràkkab ñetteel ba rukkoo na ca ba siggi door a fàttaliku ne ràkk bu njëkk ba bàyyi woon na ci farata niki ab sujjóot, foofu it kon taaye digg ja mën naa bañ a raw, ndax day jàpp ne kon ndegam mi ngi ci ràkkab ñetteel waaye soppi ko nag ñaareel rek, na toog foofu taaye kon taaye digg door a jàll. Bu demoon nag ba ca ràkkab ñeenteel ba, nga xam ne kon weesu na ñetti ràkka, mu door a fàttaliku ne ràkka bu njëkk ba bàyyi woon na ca farata, foofu nag da ngay daal di wax ne kon ràkkab ñaareel ba soppiku na bu njëkk, ràkkab ñetteel soppiku na ab ñaareel, ràkkab ñeenteel bi mu taxaw soppiku na ab ñetteel. Foofu nag kon fi la ko saar waak taay digg yépp di rawe, ndax bi mu xasee taxaw nii moom ci ràkkab ñeenteel bi te ñeenteel bi soppikum ñetteel, na jàpp ne kon taay digg raw na ko, ndax ñaareel ba ku foon taaya, ndax jàpputoon ne ñaareel la. Fa mu toogoon taaya it jàppe ko ñaareel, ci dëgg-dëgg ni ràkk yi jëllër bi ko moo tax nekkul ab ñaareel. Saar wa itam xam nga ne raw na ko, ndax ràkkab ñetteel ba daa soppikum ñaareel ci ni ràkkay julli gi jëllër bi ko, te xam nga ba mu ca tolloo faatixe kese la ci jàngoon. Foofu moom kon faatixe ak saar wa yaar yépp ko raw. Kon nag daa boole dolli ci wet wàññi ci wet, kon na sujjóot xabla salaam Te bàyyi baxda salaam. Su fekkoon ne nag moom farata jam fàtte mi ngi ko fàttee ci rakkab ñetteel ba moom, maanaam daal farata jam fàtte fàttewu ko ci rakka bu jëkk, fàttewu ko ci rakkab ñaareel, wala sax benn ci ñoom ñaar kay la ko fàtte, waaye laata rakkab ñetteel bay fasu, ni ki bam taxawee ci rakkab ñetteel ba rek di jàng la fàttaliku ne rakkaam bu njëkk bàyyi woon na cëb sujjóot. Foofu moom kon ndolleen rek lay doon, ndax ndegam lim taxaw dim ñetteel xam ne ne soppiku nam ñaareel, ndax ràkk bu njëkk ba yàqu na, dem rek jàng faatiha waaye da ciy jàngaale aw saar. Te it bu ràkk boobu jeexee mu toog foofu taaye, xam ne mooy taaye digg. Su boobaa kon saar wa rawut ci ràkkab ñaareel ba, taaye jaag jataay ba muy taayeb digg ba ba tey dara rawu ca. Moo tax kon day sujjóot rek baxda salaam, waaye du def xabla salaam, ndax boolewul dolleeg wàññi, dafa dolli rek. Kon jàppal ne takk-takk bi mooy ràkk boo fàttee farata ba jàll ca ràkk ba ca sës ba rukkoo ca ba siggi door a fàttaliku farata ja, ràkk ba nga fàttee farata ja bul ko limaaleeti ba sës ci moom, na ko wecci ba ci sësaat, wecc booba ba ci sësaat, wecc baat booba, ràkk yi tegaloo noona. Nga seet nag boo boolee dolleeg wàññi nga def xabla salaam, boo dollee kese nga def baxda salaam. Leen rek moo ma tax xam mooy ràkka ba ca mujj moom boo ca fàttee farata lay tax doo ko mën a defar mooy nga wax asalaamaaleykum boo xam ne jàpp ne julli gi mat na moo tax nga wax ko. Pal ne ràkk ba ca mujj moom boo ca fàttee farata boo wax asalaamaaleykum joo xam ne ngaa jàpp ne julli gi mat na, juum rek taxut, farata joojee doo ko mën a def, da nga indiwaat ab ràkka bu mat sëkk mu wecci ràkk boobu mujjoon ci julli ga. Ràkk bu bokkut boobu rek moom boo ca fàttee farata li fekk àggugoo ci ràkk ba ci sës ba rukkoo ca ba sigg rek da ngay dellu dem def farata joojee. Waaye nag ràkk bi ci mujj moom saa yoo ci fàttee farata lay tee nga mën koo defi mooy nga wax asalaamaaleykum joo xam ne jàpp ne julli gi mat na moo ko waral. Kon moom doo mën a delloo ci gannaaw di def farata joojee, da ngay indi ràkk bu lëm mu wecci farata joojee.
Wa man yusallim, ku sëlmal, maxa shakkin ànd ak sikki sàkka, fi kamali salaatihi ci matuk julleem ga, fa batalat kon julli ga yàqu na, fii maa ca la nga xam ne yuqaalu def na ko wax. Dañ ne woon booy sikki sàkk ba xam julli gi mat na wala matut, ngay dogu ne matut daal di koy mottali. Kon nag booy sikki sàkk ba xam julli gi mat naa matut daal di wax asalaamaaleykum, julli ga yàqu na, faaw da ngay julliwaat. Dañ ne woon daal booy sikki sàkk ci misaal bennam ñaar ci ay ràkk loo ci julli xamoo ko, jàppal ne benn nga julli jàll teg ci ñaar wéy. Booy sikki sàkk rukkoo nga wala rukkoo woo, jàppal ne rukkoo woo daal di rukkoo. Booy sikki sàkk sujjóot nga am sujjóotoo, jàppal ne sujjóotoo daal di sujjóot. Booy sikki sàkk julli gi mat naa matut, jàppal ne matut la ngay sikki sàkk nga daal di koy def. Ba noppi nag boo sëlmalee nga sujjóot baxda salaam toroxale ko saytaane. Kon nag booy sikki sàkk julli gi mat naa matut daal di sëlmal rek la nga defoon lépp yàqu. Wa sahwu juum fil qadaa ca fay ga, yaa xalili yow sama xarit, ka sahwi mi ngi mel ne juum fil adaa ca joox ga, fil man xooli ca lañu toxal. Boroon fay borub julli juum ca, xamal ne mook nga doon julli ca waxtu wa juum ca ñooyam moo dong. Dañoo bëgg a xamle ne juum ci fay borub julli ak doon julli ci waxtu wa juum ca benn lañu, amuñu genn wuute. Ka sahwu juum fii naafilatin ci naafila, ka sahwi mi ngi mel ne ki juum fii faridatin ci julli farata, illa li sittin dara ñeel juróom-benni masala xadd tafiya danañu dikk. Fatihatun mooy fatiha, wa suuratun aku saar, wa jahrun ak biral, Wa saydu rakxatin ak dolli ab rakka, kazaaka naka noonee sirun yalu. Wa hakaza niki nii nisyaanu ba'di rukni fàtte lenni ponk bi sharti toolihi ci sartub yàggam nga, kama fil matni naka mu nekkee ci yax ba. Booy naafila juum ca mook nga doon julli jullik farata juum ca ñoo yemoo, ñoo bokk nu ñuy defare njuumte la. Ba mu des nag juróom benni masala yoo xam ne war nga koo ràññeel, ndax boo ci juumee ci farata ak boo ci juumee ci naafila duñu bokk, ku ci nekk day am àtteb boppam. Juróom benn yooyu nag mooy fatiha ak saar ak yaloog biral muy ñeent, ak yokk ab ràkka muy juróom, ak fàtte lenn ci faratay julli gi ba mu yàgg nga door koo fàttaliku. Juróom benn yi boo ci juumoon ci farata ak boo ci juumee ci naafila duñu bokk, ñu teqale ko benn benn. Faman nas yi ku fàtte ummal kitaabi fatiha, ndey téere bi mooy fatiha, wa dakara te mu fàttaliku ba'da rukkoohin ci gannaaw rukkoo, wastaqarra te fekk mu sax bi naflin ci naafila, fal yatamaada na wéy fii salaatihi ci julleem nga idan boobee. Tumma sujoodu qablihi topp sujootu xablaam ba, yu sannu def na ko sunnaal la ñeel ko, bi xaq si fardin ci safaanub jullik farata. Innaha naka moom yulqiha dana ko wacc, wa yasiiru te muy dolli uxra beneen ràkka fiiha ci julli ga, badalan mu nekk ak wot, maanaam mu nekk ak wecci, wa yatamaada te muy wéy, wa yakoonu tey nekk zaaka loolee kama mada naka wéye woon tawdi xoxoo leeralam nga xunaaka foofee. Lim njëkk wax ne juum ci naafila mook juum ci farata ñoo yemoo, mi ngi mel ne rek boo juumoon ci ba ngay naafila ba rukkoo yaari yoon, mbaa nga sujjóot yaari yoon, mbaa ngay naafila wax te juum rek a tax, loolu lépp ba sëlmalee da ngay sujjóot baxda salaam. Mu xam ne kon moo bu doon ci farata ñoo yemoo. Lim ci teg nag ne ba mu des juróom-benni masala yoo xam ne moom la lim nii, borom saraa bi day wax ne juróom yi moom la xam borom xam-xam yi maase ci, waaye benn bii mu njëkk wax te mooy doon naafila fàtte caa jàng fatiha, boobu moom taalifkat bee ko wàññiwaale, waaye moom mi saraa nee na gëstu na gëstu seet seet gisu ko ci beneen téere. Moo tax mu naa wal xaasilu anna naafilata kal faridati illa fi xamsi masail fa laysa xukmu naafilati fiha kal farida. Wa zaada al musannifu masalatan sadisa wa hiya qawluhu al fatiha walam ara hadihi siyaadata li xayrihi ba'da al bahsi anha. Li wax fii nag mooy boo armaloon doon naafila fàttee jàng nag fatiha ca rakk ba ba xës rukkoo, kon da ngay jàll rek te sujjóot xabla salaam. Bu ko defee nag sujjóotu xabla salaam ba daldi wecci ñàkk nga ñàkkoon a jàng fatiha. Loolu nag xam nga ne mooy safaanu jullik farata. Jullik farata moom boo ca fàtte woon a jàng fatiha ci ràkk bii, dañuy jàpp ne ràkk bee nga fàttee fatiha doo ko limaaleeti, ràkk bii sës ci moom moo koy wecci, nga jàll nag def nañ la waxoon, nga xam ne bu julli gi àggee benn mu am ndoleenul kese nga sujjóot ba'da salaam, wala nga boole dooleeg wàññi ci wet daldi sujjóot xabla salaam, nañ ko leerale woon ci masala mu gudd moomee. Kon nga takk foofu ne boo dee naafila fàttee jàng fatiha ca ràkk boobee ba xës rukkoo, da ngay wéy rek, bu naafila ga demee nag ba àgg ci di bëgg a mat, nga xam ne taaya nga ba sëlmal rek des ca, nga sujjóot na xabla salaam, mu daldi wecci fatiha ja nga bàyyi woon jàngoo ko woon. Bu doon nag ci jullik farata nga fàtte fatiha ci ràkka boo xam ne dellu def ko ca wees na, da ngay bañ a wàññiwaale booba rakka ba sës ci.
Ci moom wecc ko ni nga ko xame woon ca gannaaw. Wa in nasita, ndem fàtte nga, suuratan saar, aw jëhran wala biral, aw sirran wala yalu, wa anta te mbir moom yow fii naafila ti nekk nga ci naafila, tumma dakarta topp nga fàttaliku baada an rakaata ci gannaaw ba nga rukkooyee, fam di wéyal, wala xalayka te du la war an sajatta ngay sujjoot, bi xaq si law xadi tara ci safaanub doonte gaaroon na muftaridan mbir mu muy aji julli farata, fa innahu naka moom yasjuduhu dana ko sujjoot kama mada naka mu wéye woon. Boo doon naafila jàng fatiha ja fàtte jàng saar wa, wala muy naafila guñ soppoon nga biral ko yow nga yalu ko, wala muy naafila guñ soppoon nga yalu ko yow nag nga biral ko, lu mu ci mën di doon, ndegam dem nga ba rukkoo door a fàttaliku saar wa mbaa yalu ga mbaa biral ga, da ngay wéy rek. Te it bu julli ga matee, maanaam bu naafila ga matee, du aajow ngay sujjóot ngir ne dama wàññi saar wa, wala di sujjóot ne dama bàyyi yalu mbaa biral. Loolu nag li muy naafila tax, waaye xam nga bu fekkoon ne da nga doon julli farata moom, boo ca fàttee aw saar dañ lay digal nga sujjóot xable salaam ndax wàññi nga. Boo fàttee biral nga xam ne foofu biral moo fa dëkkoon yow nga yalu fa, da ngay mel ne ku wàññi, foofu itam dañ lay digal nga sujjóot xable salaam. Boo fàtte woon yalu nag nga xam ne laa digaloon yalu yow nga biral, day mel ne kon ku yokk ñu digal la foofa baxde salaam. Loolu mooy bu doon farata, waaye bu dee fii ci naafila moom dara du ca nekk. Wa man xadd xaama ku jóg ila saalisatin jëm ci ràkkab ñetteel fi nafli ci naafila, fa in zaka ndeem fàttaliku na xabla an xaqada ci njëkk muy fas rukkoo xaxoo rukkoom ba, wax wate moom fasu rukkoo ba raf xur raasi mooy yëkkati bopp ba, raf xur si mooy cosaan, waaye da ngay jàng rek raasi ngir way wi. Xunaa fii mina rukkoo yi bàyyi ko ci rukkoo fil xiyaas ci xiyaas. Rajaxa kon mu dellu jaalisan mbir mu muy aju toog limaa ngir li nga xam ne yuraamu def na ko sàkku tàmma foofee. Wal yasjudan te na sujjóot li sahwihi ngir juumam nga ba'da salaami ci gannaaw sëlmal ba. Wam di wéyal nag wa sitta nga dolli raabixatan rakkab ñeenteel, tu masjudan topp nga sujjóot xabalan sujjóotu xabla salaam isa warada ndem rot na ba'dal xuqoo di ci gannaaw fasub rakka ba. Bi xaq si law yàqaxu ci safaanub doonte dafa tàbbi, maanaam dafa xew li man ñel koo xam ne bi fardin nekk na ci farata, fa innahu naka moom yarji'u dana dellu ilal juloosi jëm ci jotaay ba min xiinama zakarahu ci waxtoom ko fàttalikoo, wa yasjudu tamit sujjóot ba'da salaami ci gannaaw sëlmalam ba li saydin ngir ndolleen yaridu lool dana rot, mooy dana dikk. Naafila moom xam nga ne day doon ñaar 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 rek. Soo defoon nag ñaar rakk ca naafila ga jóg jàll ci rakkab ñetteel, kon dañuy seet su fekkee ne rakkab ñetteel boobee jotaguta fasu ràkk nag ci fii mooy rukkoo ba siggi, rukkoo ba siggi mooy wane ne boobu ràkka fasu na. Mu ne kon ndegam jotagu laa àgg ci rukkoo ba siggi, da ngay dellu daldi taaya sëlmal te sujjóot nag baxde salaam. Li muy doon doon naafila di tey ñu digal la nga sujjóot baxde salaam ndax yokk bi nga xam ne moom nga yokk. Foofu moom farata ak naafila amuñ ca genn wuute. Fi ñu wuutee kay mooy lee mu ca teg. Su fekkoon ne rakkam ñetteel boobee xas nga ca rukkoo ba siggi, kon na ngay jàll teg ca beneen rakka muy ñeent. Ñeenteel rakka boobee nag boo taayaa ba sëlmal rekk des ca nga sujjóot xable salaam doora sëlmal, ndax xam nga ne naafila ñaar ñaar sëlmal la, te yow dangaa sësale ñeenti rakk yépp rek ci diggante bi, jaarale woo fi taaya, jaarale woo fa sëlmal.
Kon na ngay sujjóot xabla salaam. Loolu nag wuute naag bu fekkoon ne da nga doon julli jullik farata, dem ba taxaw ci ràkk boo xam ne wóor na la ne ndolleen la, moom ràkka ba fasu ak mu ñàkk fasu ñoo ci yemoo. Saa yoo yëgee ne ràkk bii nga nekk ndolleen la ci julli gi rek, moom faaw da ngay delluwaat ca taaya ja, da ngay dellu toog daal di taaya sëlmal te sujjóot nag baxde salaam. Duñ ca seet ràkka boobe nga tollu fasu na mbaa fasuwut. Moom daal farata moom bu la wóoree ne ay rakkaam mat na ba ràkk bii nga tollu léegi moom ndolleen dong la ca, faaw da ngay dellu toog taaya sëlmal te sujjóot baxde salaam ndax yokk ba nga yokk. Wa man nasi ku fàtte ruknan ponk zahara ba feeñ na bi naflihi ca naafilaam nga, mis lay rukkoohin kem rukkoo aw sujjóot wala ab sujjóot, yoo tabar boobu def na ko xalam, wala mu yaqa te tàbbiwut, maanaam te xewut jikraahu fàttalikoom nga, xataa sallama ba mu sëlmal, wa taalata mu yàgg, fa huwa kon moom laa ulsima defu ko waralal layaadan dara. Bi xaksi law haza ci safaanub doonte lii warada rot na. Bu dee ci naxwu duñ mën a wax bi xaksi law haza, danoo far wax loolu rek ngir yombal primi, ndax ni ñuy làqar cee ba law ñu teg ci warada door a wax haza day jafe ci ku toll ci jàng rek te weesoogul fii. Kon nu far wax bi xaksi law haza ci safaanub doonte lii warada rot na fil fardi ci farata, fa innahu naka moom yu'idu dana baamu xatxan ci lu dog abadan faw. Bu fekkoon ne da nga doon naafila fàtte ca loo xam ne ab ponk la ca naafila ga, mel ne rukkoo mbaa sujjóot. Farata moo gën a dëgër moom naafila, amul nattable, waaye lu ñu ne ponk la ci farata, boo ñëwee ci naafila itam noonu la cay doone ponk dëgëre ca noona. Waaye taxul nag bàyyi ponk ci farata yem ak bàyyi ko ci naafila. Boo doon naafila fàtte ci lu mel ne rukkoo mbaa sujjóot, bàyyi ci daal loo xam ne ponk la, ba sëlmal ba mu yàgg nga door koo fàttaliku, naafila ga baax na, duñ la ca defloowaat dara, da nga koy bàyyi rek noona. Loolu nag mooy safaanub boo doon julli farata fàtte ci farata ba sëlmal ba mu yàgg, moom dañuy jàpp ne yaa ku julli gutoon yéen a yam, faaw da ngay baamuwaat julli farata googee. Wa kullu man képp koo xam ne xataxa dog na naafila te naafila am dan ci ak tey, aw tarak wala mu bàyyi min xaa ca naafila ga rakxatan ab rakka, aw sajadatan wala ab sujjóot, xiina sharaxa ci waxtoom duggee ca naafila ga, fal yu'idha kon na ko baamu abadan faaw, id ngir xat mu xaa waram nga ba'da shuruhi ci gannaaw tàmbali ga xadd ba daa feeñ na. Mu ne nag naafila kat warut, yaa koy coobarew di ko def ngir bëgg tuyaaba, waaye nag boo xasee dugg moom day soppiku lu war. Kon boo tàmbali woon na naafila tey ko bàyyi ca farata, niki tey ko bañ a rukkoo mbaa tey ko bañ a sujjóot ca naafila ga, mbaa sax nga am rek benn rakk ca naafila ga far ko dagg bàyyi rakk ba ca des. Kon ko dañ lay wax ne la faw nga baamuwaat naafila ga te def ko ba mu mat sëkk, ndax warula woon waaye ba nga ci xasee dugg dafa soppiku lu war. Bu la neexee bañ a dugg ci naafila ga, waaye ba nga xasee dugg moom faaw nga war koo àggale. Wadoo tanahudin boroomuk ajet, isalam yantiqan dem tuddut bil xarfi ci araf, laa shay addir dara àll di ko war mutlaqan ak num man di demee. Tanahada xaw naa nuru ci wolof ajet, ndax dañ koy wax ci arab tanafasa as-suhadaa, noyyi na noyyi gu kawe kawe gu yëkkatiku. Na mu ajete bu araf génnee dañ koy jàppee ne wax su ko tayee julli ga day yàqu, Su fekkee teyu ko nag, julli ga du yàqu, waaye dañ koy digal mu sujjóot ba'da salaam. Wa in saha, ndeem juum na, al imaamu, ilimaan ba, bin nuqsaani, ci ak wàññi, awi siyaadati, wala dolli, mina nisyaani, ngir fàtte, wa anta, te yow, xalfaxoo, nekk nga ci gannaawam, fa sabbixanna, na nga sàbbaal, bi ci moom, yaa ayyuhal ma'muumu, yow maamoom mi, kay maa yantabiha, ngir mu yeewu. Soo àndeeg ilimaan nga gis ne juum na kat ba nara wàññi lu ca bokk mbaa mu nara yokk lu ca bokkut, kon da nga koy wax subhanallah ndax mu fàttaliku ne ma ngay juum, daldi bàyyi njuumte la, waaye bul ne patt rek bañ koo sàbbaal. Wa in yaqum, dem dafa jóg, min rak'atayni, bàyyi ko ci ñaar rakka, man ka nga xam ne am ma jiite na, xabla an yajlisa, ci njëkk muy toog, fa sabbihan, kon nanga ko sàbbaal aydan ba tey. Laakin, waaye nag, ida faaraqa, ndeem teqalikoo naag, ardan, suuf, bi yedin, ci loxo, wa rukubatin, ak batiwoom, fal taq fuxoo, kon nanga ko toppi, yaa muqtadi, yow aj roy. Ki lay jiite bu amee ñaar rakka, ñu digaloon ko mu toog foofa taaye taaye digg, moom nag mu fàtte ko, bu ne yëkk tàmbalee jóg, waaye ay loxoom ak bëti moom ba tey ñi ngi laal suuf, ba am na ci luy laal suuf, da nga koy sàbbaal ndax mu fàttaliku ne taaye digg kët foofu lañ ko ko digale. Waaye nag boo gisee ne dem na ba ay loxoom ak ay bëtiwoom dara laalatu ca suuf, da ngay jóg rek topp ko ngeen ànd. Bu ko defee nag bàyyi ngeen taaye digg, dal di koy sujjootal nag xabla salaam. Loolu nag bari nañu ciy juum, ndax dañuy gis ilimaan am ñaari ràkka, ñu digaloon ko toog taaye taaye digg, waaye nag jóg na ba ay loxoom ak ay bëtiwoomam dara laalatu ca suuf, te du tee maamam yi di ko sàbbaal rek, di ko sàbbaal te bàyyi, ndax bëgg mu dellu si def taaye digg ja. Léeg-léeg sax ilimaan ba daal cay juum, daal topp ca maamam ya, dellusiwaat toog taaye taaye digg. Loolu nag leeraloon nañ ko ci gannaaw, la ca am waxoon nañ ko ci gannaaw. Waqum, jógal, ida jalasa, ndem toog na, al imaamu, ilimaan ba, fil ula, ci ràkka bu jëkk, aw rakxatin, wala rakka, taalisatin, bi di aj ñetteel, walam tulaama, te defu la yedd. Ay li mu ci namm, laa takkun, bul nekk, maxal imaam yi, di ànd ak ilimaan ba, fil juloosi, ci jataay ba, li annahu, ngir naka moom, xayru maxallin, du béréb, li juloosin, ñeel ab jataay. Ki lay jiite bu amee benn rakk dong daa toog foofa bëgg a taaye, xam nga ne benn rakk ku ko am doo toog taaye, da ngay jóg jàll ci rakk ba ci sës. Ba tey bu amee ñaar rakk jàll ba ci ñetteel ba, nga xam ne ñetteel ba moom bu fekkee du timis, foofa daa war a jóg jàll ci ñeenteel ba, waaye ñetteelu rakk kenn du fa toog. Moom nag mu am ñetteelu rakk rek daal toog foofa nara taaya te fekk na du timis. Yooyu yëpp da nga koy wax subhanallah ndax mu fàttaliku ne foofu mu nar a toog gi kat du fuñ ko digale toog. Kon sa ilimaan saa yu naree juum rek da nga ko wax subhanallah ndax mu fàttaliku. Wa in imaamun, ndem ilimaan moo gën a neex a wax, waaye dañ koy bañ ci nawu. Dañu war a wax wa in sajada, ndem sujjóot na, te bañ a jàpp ne jële ngay séen ci sa bët la sajada bii yaa ko tollool diggante in ak imaamun. Loo ci wax rek baax na ngir ak yombal. Wa in sajada, ndem sujjóot na, imaamun, ilimaan, fir rubaax yi, ci ko jug ñeent, waaxidatan, benn sujjóot, faqat dong, li sahwin, ngir juum, warada ba rot na, fa sabbixan, kon na nga sàbbaal, bi ci moom, wala taqum, te bul jóg, maxaw ànd ak moom, maalam taxaf, li fekk ragaloo, xaq da rukkooxin, fasub rukkoo, fat baxa, kon nanga ko topp. Suma talaata ci li sànna, topp bul toogaat, ba'da dalika, ci gannaaw loolee, maaxoo ànd ak moom, fii saaniyatin, ci ab ñaareel, aw raabihatin, wala ab ñeenteel. Fasit, dollil, ida sallama, ndéem sëlmal na, Uxra beneen rakka badalan mi ak wecci minal lati ca ba nga xam ne alxaytaha waccoon nga ko fii maa ca la nga xam ne xalaa wéy na. Wakkunte nga nekk baaniyan di aji jokk jokk. Asjudante nga sujjoot xabla salaam ci njëkk sëlmal li jami nuqsaanin ngir boole wàññi wa saydin ak dolli. Na nga wattu alkalaama wax ba. Amma jamaahatun daal mbooloo fa taqdiimu waahidin jiital kenn yu timmu kook dana mottali bihimoo ak ñoom nadbun ak sopp la lahumoo ñeel leen. Boroom al Axdari dafa topp ku ñu wax sax noon ci masala mi te taxul ñu sukkandikoo jooju wax, waaye nag nan njëkk a wax ñi nga xam ne moom la indee. Ci julli juum ba fàtte farata ci ràkk bi te yeex te yeex. Boroom al Axdari dafa topp ku ñu wax sax noon ci masala mi te taxul ñu sukkandikoo jooju wax, waaye nag nan njëkk a wax ñi nga xam ne moom la indee te topp ci sax noon door laa wax nag lañ sukkandikoo. Sax noon dane woon ilimaan bi jiite bu julli ga dee jullik ñeenti rakka, rakk bu jëkk ba ci misaal mu sujjóot ci benn sujjóot bàyyi ba ca des. Mu ne kon maamoom yi nañ ko sàbbaal ndax mu dellu si sujjóot sujjóotu ñaareel ba. Buñ ko sàbbaalee sàbbaal ñëwut nag dañu ragal ne moom buñ yeexee mu jàll daal di rukkoo ci ràkk ba ci sës. Kon nañ ko fekki, waaye ñoom duñ def sujjóot ba, dañuy jekki-jekki rek fekki ko fa mu toll ci ràkk ba ca sës. Ndegam ilimaan del si wut nag ba ràkk boobee fasu, maanaam rukkoo na ca ba siggi, kon li muy tekki mooy ràkk bañ bàyyi woon sujjóot ba bokkatul ci julli gi. Ilimaan moom du tee da koy wàññiwaale ba su amee ñaar daal di bëgg a toog foofu, bu àggee ab ñeenteelam daal di bëgg a toog foofa, ndax yëgul ne moom am na benn ràkk boo xam ne kenn jàppatul ne bokk na ci julli gi. Waaye ñoom maamum ñoom da nga xam nañ ne ràkk boobee bokkutut. Bu ilimaan toogee defe ne ñaareel la, ñoom nañ jóg taxaw te bañ a bokk moom toog, ndax xam ne ne foofee da ko jàppe ñaareel waaye benn dong la, ndax benn bañ limaaleetul moo tax. Ba àggee ci ñeenteel it day bëgg a toog taaya, waaye ñoom bu boobaa nañ taxaw te bañ a bokk ak moom toog di taaya, ndax foofee am ñetteel la, ndax benn bañ limaaleetut. Léegi nag bu ilimaan sëlmalee ñoom ñu fay ràkka boobee, ràkka ba dañ ci daan jàng rek moom lañ cay jàng ba tey, bu dee beloo bu dee yelu. Te nag bu ràkk boobu jeexee buñ fàttee sujjóot xabla salaam, ndax lii bu amee dañuy bàyyi aw saar woo xam ne jànguñu ko ci ràkk boo xam ne yelloo na amu saar, bàyyi itam taaye digg. Wàññi gi yooyu yaar bu àndeek ndolleen li mooy tax lii bu dalee kenn ak bu dalee mbooloo sujjóot ga xabla salaam moom lañ cey digle. Bu dalee mbooloo nag buñ kenn kennoo, kenn ku ne fayal boppam ràkk boobee mu baax. Bu kenn jiite itam ñu fay ràkk boobee ba tey moom lañ gën a sopp, loolaa gën. Sax noonu nag mi indi masala moomu te boroom téere bi roy ko ci, moom daa wax ne ilimaan ja moom julleem day yàqu. Nga seetlu lee mu ne wëkkunte nga nekk baa niyan di aji jokk, albinaaw jokk googu weesu nga ko ci gannaaw. Bu ñu nee rakk sàngam bàyyi nañ ca farata joo xam ne def ga wees na, bañ ne limaaleetuñ ko ci julli gi ba sës ci moom wecc na ko, na rakk ya tegaloo woon jëllër bi ko, loolu moo tudd albinaaw jokk. Noonu la sax noonu waxe, borom téere bi roy ko ca noona. Waaye boo dee xool saraab Muxtasar Xalil lay wax ne la haza
Madhabu Saxnuun wa huwa daif, wal mu'tamadu madhabu Ibnil Qaasim, wa huwa annahu in lam yafham bitasbiixi fala yukallimuunahu, li annahum in kallamuuhu batalat salaatuhum, walakinnahum yasjuduunaha li anfusihim wa yajlisuuna maha wa yusallimuuna bisalaamihi wa saxat salaatuhum. Fa haadihi mustasnaatun min qaa'idati alkalaamu li islaaxi salaati laa yubtiluha. Ibnul Qaasim day wax ne ba ilimaan sujootee benn sujoot ba ca ràkk boobee jóg jàll ca ba ca topp, lay seen warugar ñoom maamoom yi wala bu dee kenn mooy rek sàbbaal ko ndax mu dellu si, waaye buñ ko sàbbaalee sàbbaal ñëwut, bu dee kennoo bu dee mbooloo na sujjóot moom sujjóot ba rek moom nga xam ne kon raw ko, daal di fekk ilimaan ba nag. Su ilimaan toogee taaya itam seeboo bu dee kennoo bu dee mbooloo ñu bokk ak moom toog taaya, buñ àggee ci ràkkam ñeenteel ba mu toog taaya, seeboo ñu toog taaya, bu sëlmalee ñu sëlmal. Ko defee nee na moom seen julli dara sikku ca, ndegam rek sàbbaaloon nañu ko, moom moo dellu siwut rek, te ñoom defoon nañu sujjóot ba fa sujjóot ba dëkk, seen julli mat na baax na. Ibnu Xaasim day wax ne nag lañ ne woon wax ngir defar julli ga du yàq julli, fii moom bokku ci. Ba mu sujjóotee benn sujjóot sàbbaal rek lañ koy def, waaye bu xamul la tax ñu koy sàbbaal it du tax ñu wax ak moom. Moom nee na bu ñu waxee ak moom rek seen julli yàqu. Tey day wax ne bu fekkee ne ba ilimaan sujjóotee benn sujjóot ba jàll, ñoom jotuñu koo sàbbaal, dañoo jekki-jekki daal di sujjóot rek, sujjóotu ñaare ba door koo fekki, seen julli du baax. Xëy na mën nañoo jàpp ne buñ ko sàbbaaloon mu dellu si def sujjóotu ñaareel ba ñu def ko moom, kon ñàkk gaa sàbbaal day tax seen julli du baax. Mën ngaa jàpp noonu Ibnul Qaasim waxe, ilimaan bay jiite bu sujootee benn sujoot bàyyi sujootu ñaareel ba, na ko maamoom yi sàbbaal. Suñ ko sàbbaalee sàbbaal ñëwut, ñoom nañ def sujootu ñaareel boobee bañ koo jël, daldi ànd ak moom nag fu mu toog rek ñu toog fa, bu sëlmalee ñu sëlmal, ñoom seen julli dara sikku ca. Ni Ibnul Xaasim waxe nag dafa mel ne ilimaan ja moom amut lu yàq julleem, ak julleem manqué na benn rakk rek mu war a indi rakka boobee. In zaada ndem dolli na imaamu ko sa ilimaan sajadatan sujjóot taalisatan bu di aji ñetteel aw raabixatan wala bi aji ñeenteel, fala tasjud kon bul sujjóot maaxo ànd ak moom, bal li fi nekk sabbixan na nga sabbaal bihi ci moom, wala tëji te bul dikke bi maa ci loo xam ne yekkoon dana nekk zaydan di ndolleen xolima lool xameef na ko fi salaati ci julli ga. Sa ilimaan bu sujjootee ñaari sujjoot ci ràkk bi, kon xam nga ne waru caa dolli beneen sujjoot, kon nag bu jàllee bëgg caa dolli beneen sujjoot muy ñett ba benenaat muy ñeent, yépp bul ko ca topp, danga koy sàbbaal rek ndax mu xam ne sujjóot yi mat na bañ caa yokk dara, waaye bul ko topp ci loolee muy def muy ndolleen. Wa in qaama ndéem jóg na al imaamu ilimaan ba ila ziyaadatin jëm ci ndolleen, tabixaxoo kon topp ko muuqinu moo jibil xiyaami aji wóolu la waral taxawaay ba, wa misluhu am kemam la du shakki boroom sikki sàkk ga fii ca moom. Wa jalasati toog man ka nga xam ne tayaqana wóolu na az ziyaadata ndolleen la, fa xis na nga xiyaas. In jalasa ndéem toog na al ma'muur kañ digaloon bil xiyaami ci jóg, aw xaamu wala jóg man ka nga xam ne ujlisa
Wa julli sa toogloo foon na ko fil kalaami ci wax ja, fa batalat kon yàqu na salaatu kullin julli kenn ku ne min xumaa ci ñoom ñaar fi suura tey ni ci yaari melo ya xindaman fa ka nga xam ne xadd fahima dégg na. Su ilimaan jullee li mu ràkka ya ba mat, niki muy suba mbaa ajjuma mu def ñaar jóg jëm ci ñetteel, wala muy timis mu def ñett jóg jëm ci ñeenteel, wala muy julli ñeent rakka mu julli ñeent ba noppi jóg nag jëm ci rakkab juróomeel. Mu ne kon ña muy jiite dañuy seet koo ci xam ne jàpp nga ni li mu def noonu la, ndax da ci am rakk boo xam ne da koo limaalee tut booletu ko ci julli ga, moo tax muy indi rakk bii, kooka moom na topp ilimaan. Ka nga xamee ne day sikki sàkk itam xamut ba xam ndax rakk bii lu jaadu la wala jaaduwut, moom it na topp ilimaan. Ka nga xam ne nag moom wóor ko ne ilimaan daa juum rek jëm ci yokk julli gi, waaye rakka yi moom dara sikku ci, kooku nag na ko sàbbaal ba noppi toog boole ca. Kookee nga xam nee nañ ko sàbbaal ko rek te toog, moom bu ko sàbbaalee te toog rek ak julleem daal di baax. Lu may nag ilimaan sëlmal ba noppi leeral la tax mu andi rakk boobee tañ seet ko muy lu wér a wér, su boobaa moom du baaxle. Ki nga xam ne nag moom daa jàppoon ne ilimaan kat lii muy def noonu la, mbaa mu ca doon sikki sàkka, moom it noonu la, bu toppee ilimaan lañ ko digal rek jaanam wàcc na. Bu rakk ba doon ndolleen kese itam du tee rek julli ga baax na, dara sikku ca. Koo ci xam ne nag lañ la digaloon defoo ko te ñàkk gaa def yaa ko tey, sa julli yàqu na. Loolu mooy ki nga xam ne wóoroon na ko ne ilimaan rakka bi mu jóg jëm ci lu war a am la, ndax daa am rakka bu yàqu bu di ko ko weccee, ak ka doon sikki sàkk ba xam lu war a am la am lu warta am la, ñu digaloon leen ñu toppi ko, bu ñu ko toppiwul rek seen julli yàqu, ndegam ñàkk gaa topp ñoo ko tey. Xataab nag moom nee na bañ ko waree toppi te toppiwuñ ko itam kat, su fekkee ni ba ilimaan sëlmalee mënta leeral lu waral ràkk boobee, seet nañ seet ràkk bu wartoon am ndolleen dong dong la, kon war nañ koo toppi, toppiwuñ ko te ñoo ko tey, waaye du tax seen julli yàqu. Xataab moom loolu lay wax. Ka ca des nag nga xam ne moom daa jàppoon naka jekk ne ilimaan daa juum rek di yokk julli gi, waaye ràkk bii wërta am, ñu ne ko woon yow toogal te sàbbal ko, su ko tayee jóg ànd ak moom. Bañ sëlmalee ilimaan leeral la waral ràkk boobee, nga xam ne kon boo ko seetloo moom ca nam jàppe woon waru ko woon a topp, waaye nag lam def te mooy topp ko moo war a am dëgg-dëgg. Foofu wute nañ ci, am nañu ne julleem kon wér na, loola Ibnul Mawaas di wax. Allah xam yi day wax ne moom julleem day yàqu, ndax moom ndegam wóor na ko ne ca nam jàppe woon ilimaan day yokk rek, wërtoon a ànd ak moom boobu ràkka, bu koy toppi te tey ko rek julleem daal di yàqu. Ibnul Mawaas ne déedéet, ndegam deful lañ ko waxoon, waaye nag biñ seetloo lim def mooy la war a am dëgg-dëgg, julleem wér na. Waaye kon nga baamu li nga waxoon léegi ne koo ci xam ne defoo liñ la digaloon waaye ci kaw njuumte dong la moo tee nga def ko, sëg julli baax na. Ki nga xam ne daa jàppoon ne ilimaan day dolli dong rakka yi lépp a baax, ñu ne koon yow toogal te sàbbal ko, bu jógee toppi ko te njuumte rek tax julleem du yàqu. Waaye nag su ilimaan leeralee la waral rakka boobee day ànd gam ànd ak moom rakka boobee du ko doy, faaw mu andiwaat beneen rakka te bañ a doyloo bee mu andi woon ci kaw rek, topp naa ko topp naa ko, nde man jàpp ma ne rakka bii waral na ko andi, booba kon du ko doy, faaw day andi beneen. Ki nga xam ne itam daa jàppoon ne ilimaan rakka bii mu taxaw kat ni mu def rek la, ndax rakk yi mu weesu da ci am bu mata weccee beneen,
Ñu digaloon ko toppi ilimaan, moom nag mu toog bañ koo toppi, waaye ci kaw rek njuumte di teyu ko, moom itam julleem di yàqu. Waaye nag bu ilimaan sëlmalee tem jàpp ne ba tey ràkka boobee kat jaadu na, lu war a am la, faaw mu jóg andi ràkka boobee.
In sallama ndeem salmal na al imaamu ilimaan ba min qabli kamaali salaatihi ci njëkk mat julleem ga, li sahwihi ngir ak juumam, duuna dalaalin ci dul réer, sabbaxa kon sabbaal bihi ci moom man ka nga xam ne fii xalfihi nekk na ci gannaawam. Fa in saddaqahoo ndeem dëggalal na ko bi ilmi nuqsaanin ci xamuk wàññiku, maanaam ci xamuk mànki, yaayinu kook dana gaar, maanaam kook dana feeñ, kammala kon mu mottuli salaataxoo julleem nga, tumma sajada topp mu sujjoot ba'da salaamihi ci gannaaw salmalam ba. Nil naa yal nanu am rusdan jub. Wa in taraddada ndeem deng-dengi na, ida ma uxbira ndeem xibaareef na ko, sa ala kon mu laaj xadlayni ñaar ñu maandu, li kay yu qarrira ngir ñu saxal ñoom ñaar. Wa jawwasoo te daganal nañu alkalaama wax ja lil adlayni ñeel ñaar ñu maandu ña, xiina isin ci waxtu woowee, bi zaaka ci loolee, duuna may li ci lul fen, lil xabari ngir xibaar ba almasuuri ba di buñ nettali xan siqaatin jële ca ay ndër laay, maanaam ñu dëgërloo seeni wax, fii sha'ni dil yadayni ci mbirum dil yadayni ma fi salaati ci julli ga. Wa in tayaqana ndéem wóolu na al imaamu ilimaan ba kama laxaa matug julleem ga, fa xamalun kon jëfe xalaa yaqiinihi ca wóoloom ga, yuraamu def na ko sàkku, wa tarkuhu akuk bàyyeem maa la nga xam ne shakka sikki sàkk na fii ci moom, in lam yaksur ndeem bariwut unaasun ay nit xalfahoo ci gannaawam, fal taalam na nga xam. Fa in yufithu ndeem dana ko jariñ alxaqa dëgg axbaaruhumoo seeni xibaar, man it ixbaaruhumoo seenuk xibaar, yatruk kon mu bàyyi yaqiinahu wóoloom nga, weer jeexate mu dellu lahumoo jëm ca ñoom. Ilimaan bu waxee asalaamaaleykum te fekk na julli ga matut, bu fekkee dafa wax asalaamaaleykum ngir juum rek, moom day daldi jóg mottali julli ga, ndegam xam na ne sëlmalam bi njuumte la, du aajow muy xaar kenn di ko ca wax dara. Su waxee nag asalaamaaleykum joo xam ne dafa jàppan ne julli ga mat na, te nag ñi ànd ak moom di julli sàbbaal ko di ko won ne ko julli gi kat matut, kon na seet su fekkee lañ ko sàbbaal ne ko matut xam na ne mooy dëgg, mu daldi mottali la ca manki te sujjóot ba'da salaam, ndax yokk na julli gi ci sëlmal ga mu sëlmal te fekkutoon julli ga mat. Bañ ko sàbbaale di ko won ne ko julli gi matul nag, su fekkee ne dafa dengi dengi mënta dogu ci wax ni dëgg manki na, mënta dogu ci dañoo juum nde mat na, na seet ñaar ñu maandu mu laaj leen ba xam luñ koy wax. La ko ñaar ñu maandu ñu wax bu dee jàpp na ni moo am faaw lool lay def, bu dee sikki sàkk itam loolaa am wala déetit ba tey la ko ñaar ñu maandu ña wax lay def. Mu des nag ñaar ñu maandu ña xibaar nañ ko, waaye lañ ko wax moom safaan ba la jàpp. Moo ñaar ñu maandu dañ ko ne julli gi matut, moom nag mu jàpp ne mat na. Mu ne kon mën naa doyloo la mu jàpp, ndegam dogu na ne mat na rek moom na jàpp ne mat na. Ñaar ñu maandu ñooñee nag ak ku mel ne ñoom nga xam ne dañoo jàpp ne julli gi matut, ñoom faaw ñu war a mottali. Li mujj wax nag mooy bu fekkoon ne ñu baree bari ñoo maase ci julli gi matut matut, du rek ñaar ñu maandu ña ñoo wax ne julli gi matut, mbooloo mépp mbaa ña ëpp ca mbooloo ma ñoo ko wax ne ko julli gi matut, kon faaw ak lu mën di jàpp ci mat na mat na, na ko bàyyi te fekk leen jàpp ne matut Daldi mottali, ndax mbooloo mépp mbaa ñëpp ca mbooloo ma mënuñoo juum, menn moom rek mu ñàkk a juum. Dafa junji fee nag la xewoon ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak saxaaba bu ñuy wax Dul Yadayni. Yonent bi dafa julli woon ñaari rakka daal di sëlmal. Dul Yadayni ne ko dangaa juum am na nga wàññi. Noonee mu waxanteeg yonent bi nag lañ wane ne ñi ànd ak ilimaan rawante na ñaar ñu maandu ñooñee, su fekkee dañoo sàbbaal sàbbaal ilimaan te mënta xam lañ koy sàbbaal, mën nañoo wax ak moom wax ju yem rek ngir defar julli ga te bañ a ëppal. Haza jàppal lii wama la nga xam ne xasattu jublu woon naa jam xaxoo ak dajaleem kamula mat na bi idni man ci ndigalul Yàlla mi nga xam ne mbaa ci nameeluk Yàlla mi nga xam ne yool yi dana jox al amala mébét ma man ka nga xam ne shaahu soob na ko. Xam nan kon nag maa ngi sant ak cant li rabbi ñeel sama boroom almaliki kay buur alquddoosi ka di ab sellaakoon xalaa tamaamil jawhari ci matuk téere bi tudd aljawhar an nafiisi bi aj manzumatan tas bi yow day jàpp alqalba xol ba lil xusni ngir taar ba faiqatan mbir mu muy aji kawe urjoosa ibni abba rajasu ibni abba lakinnahu waaye moom nag xadd saa danaa sang nanu wa faaqanaa te mu kawenu fil himami ci yitte ya bi sababit taqaddumi ci sababu jiitu ga las naa déet nun kaxoo ni mel ne moom fil xilmi ci xamuk zahir ga wal xirfaani ak xam Yàlla ga wal kashfi ak wuññi ga maanaam wan nga ko Yàlla wan secret wal anwaari ak leer ya wal iqaani ak wóolu ga. Nafaxanaa yàlla na nu jëriñ allahu Yàlla bi ci darajaam wa bi jamihi amsaalihi ak ci mboolem ay kemam min kulli saalihin ci jëpp waaju baax mutihin ji aji nangoo topp Yàlla. Li ma bëggoon a taalif mat na ci mbaaxu Yàlla ak ngëneelam. Kon maa ngi dellu di ko sant moom Yàlla mu baax mu sell mi ci dimbali gi ma dimbali ba ma àggale téere bi tudd Al Jawhar an Nafis, muy way wu rafet rafet woo xam ne rafetaay bu ëpp bi day tax day téye xol yi, maanaam xol bu xàmmee taalif wu rafet taalif yi da koy téye xëcc ko ba xol ba du mën a demati ndax rafetaayu taalif yi. Mu ne sax téereem bi moo gën a rafet, moo féete kaw rajaso nga xam ne ku ñuy wax Ibnu Abba defoon na ko. Bu ne nag saa téere bii moo féete kaw ba Ibnu Abba defoon, day mel ne ku xaw a woyefal tuuti Ibnu Abba. Mu daldi gaaw nag dabaatal ko ne waaye moom kat njëkk gëm nu njëkk a taalif tax na mooy sunu sang te moonu ëpp yitte. Da ko Yàlla mayoon ci xam-xamu shariha ak ci xam-xamu baatin, niki xam Yàlla ak amub cër ca moom, ak wan nga ko Yàlla wanoon secret yi, ak leer ya ko Yàlla mayoon, ak yaqiin nga ko Yàlla mayoon, yooyu yëpp daal lu ko Yàlla defaloon la. Duñ wax ne àgg nañ ca fa mu ca àggoon, dañuy ñaan rek ci darajaam Yàlla mi jariñe mu dolli noo jariñ ci darajaam ak ci darajay mboolem ñi mel ne moom, gëm Yàlla, ragal ko, di ko topp saa yu ne. Yàlla na Yàlla doolee jariñ ci seeni daraja. Xadixtawaa làq na, maanaam ëmb na, xisban limub xisban bi firi naataange minal abyaati ci ay bayit, fa yudhibu kon dana dàq aljad ba bekkoor li zil xaajaati ñel boroom soxla ya. Téere bi nee na lim ëmb ci limu bayit mooy li baatub xisbu bi firi naataange ëmb. Xisbu xaalonk gi mooy 600, saat 60, baa 2. Bayiti téere bi nee na noonu la toll.
Kon nag ndegam baat bi tolloog limub bayti téere bi day firi naataange, Yàlla na ko Yàlla defe noonu ba kum fekkoon rek nga amee bekkoor, bari soxla, Yàlla dàqal la bekkoor ba, dàqal defal la saxuk naataange ak saxuk pajuk aajo. Daawtu ñaan naa raziqal wara aji wërsëgal mbindeef yi al jalila kay aji màgg, kaw na nizaami nekkuk sama way wi zaihi wile maqbulan di lu ñu nangu, wa an yakuna ak mu nekk naafi'an di aji jariñ kal asli ba mel ne cosaan la, wa an yuqirra ak mu seral alxayna bët ba xindal kulli fa képp ci jaami Yàlla yi, wa an yakuna ak mu nekk sababan di sabab li fathi mubtadi in ñeel ubbik aji tàmbali ibtadaa juj tàmbalee na bi ci moom wa nujji ak pajuk aajo. Ne maa ngi ñaan Yàlla saa boroom mu nangul ma sama téere bii, def ko muy téere bu barkeel a barkeel bu baree bari njariñ ba mel ne cosaan la muy al axdar yi nga xam ne ñu bari ci lañ tàmbalee njàngum lislaam. Na Yàlla barkeel al axdar yi, ne Yàlla na ni barkeele téereem bi, seral ci xol yi ñëpp ñëpp, kenn ku ne amee ci téere bi xol bu set guy. Te téere bi Yàlla na ko Yàlla def muy téere boo xam ne képp ku ci tàmbalee jàng rek Yàlla dal lay ubbi nga doon géeju xam-xam ànd ak paju aajo. Wa an yujaasiya ak mu fayanteeg moom Yàlla taxalaa kawe na kulla naa képp ci nun bi lutfi ci ñawante wal xufraani ak njëggal xabla xamminaa ci njëkk sunu njàqare. Wa an ulaaqiya ak ma taseeg jasilal ajri aji dijji yool bi ci moom la dal mawti fa faatu ga wa yowmal xashri ak ca bisu pang ba bi jaahi nibraasil wara ci daraje làmpu mbindeef ya Muhammadin te mooy Muhammad salla yàlla na dolli tedd nga wa sallama te dolli wóolu xale yi ci moom al abadi Yàlla ki ko jóg dappet al abadiyu mooy cosaan mooy Yàlla mi dul am fu mu yem mukk mukk wa alihi ak ñoñam wa saxabi ak ay saxaabaam alkiraami ña di way tedd maanaa la li fekk am na haadin aji jub ji jubal ahsanal xitaami gën jaa rafeti mucc. Mi ngi dollee ñaan suñ boroom nee na nun ñëpp mu fayanteeg nun ci ñewanteem ak njëggalam te bañ a fayanteeg nun ci sunug doyadi ak sunug matadi. Moom daal bu nu topp ci sunug doyadi ak sunug matadi, na jëflanteeg nun ci njëggalam ak yërmandeem ak ñewanteem. Man ci saa bopp it téere bi ma taalif mu faye ma ci yool bu rëy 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 boo xam ne rëyaay ba damay bett ci waxtu wañ gën a soxlaa tuyaaba, muy waxtu faatu ga ak waxtu pang ga ak bañ taxawee ca bis penc foofee nga xam ne fa la tuyaaba gën a neexe. Maa ngi ñaan mu faye ma ci tuyaaba ju rëy rëy ba rëyaay ba bett ñëpp ñëpp. Loolu lépp nag ci daraja yi ki nga xam ne moo daa leeralal mbindeef yi di seenub làmp te mooy Muhammad. Yal na ko Yàlla doole saxalal teraanga ak jàmm mook mbokkam yaak saabaam ya, li fekk nga xam ne nga jub tey jubal Yàlla nga koy tawfiixale mujj gu rafet, te loolu mooy am incha allah. Li fekk looloo ngi am, yal na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i saabaam. Tëje nag subhaana rabbika rabbil izzati ba walhamdulillahi rabbil alamin.
يا خير البرية السلام حبيبك الذي.